Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors tey jii ñu ngi ci géeju Wakaam, ci tefes gi. Te waaye fii li ko waral mooy benn xew-xew boo xam ne am na fi tey suba, li ko dalee 11h jàpp midi. Gaal gu nga xam ne li am ci xibaar mooy 6 fan boobaak léegi mi ngi ci géej gi. Ay ndaw lan dale ko ci ay Sénégalais wala sax ay Gambien, ndax li am information mooy gaal gi mi ngi déparé ci dëkk bi di Gambie boobaak léegi. Tey jii ñu nekkoon ci biir, am doomu Sénégal yeneen yoo xam ne également doon def seen liggéey di ay mool, doon nappi, daje ñoom ci biir géej gi. Li ñu xayma mooy foofa ak fii toll na ci 20 kilomètres wala lu ko ëpp. Ñu gis leen jamono bu nga xam ni ñoom ñoo doon dem diwaanu Espagne, dañ sàcc seen moteur. Mu nekk gaal goo xam ne doon erré rek ci biir géej gi, amul fenn fu mu jëm. Mu nekk ñoo xam ne également ñi ngi woon ci njàqare bu baax a baax, waral ñoom ñi nga xam ne ay nappkat lan dimbali leen, lonku leen, ënd leen ci tefes gi. Boobaak léegi nag li nga xam ne mooy gendarmerie nationale bu Sénégal ama ci taxawaay bu am solo, ñëw teg leen loxo ñoom ñi nga xam daa nekk seenub lim. Li ñu am ci information mooy toll na 300 personnes, maanaam 300 wala lu ko ëpp, également ay xale yu ndaw yoo xam ni ñi ngi woon ci gaal gi. Mu nekk phénomène boo xam ni ab diir boobaak léegi mi ngi am ci dëkk bi di Sénégal. Ay ndaw yu nga xam ni jàpp na ni seen yaakaar wala seen am-am faneen la gën a mën a ëppee doole, ñu taamu ko ci géej gi di dem, ñu duppee ko émigration clandestine. Nekk loo xam ne également daanaka moo waral tey ji ñu ñëw jël lépp lu information tukkee fi nga xam ni mooy géeju Wakaam, dëgtal leen ko gannaaw bu nga xamee ni seen gaal teer na fi ci jafe-jafe yoo xam ne ab diir boobaak léegi 6 fan ñoom ñooñu doon dem ci diwaanu Espagne, ñu ngi doon jànkonteel ci géej gi. Alors lii mooy récit bi nga xam ni ñi di nappkat yi leen dimbali ba ëndee ci tefes gi tey ji, gendarmerie teg leen loxo, yëkkati nañ ko, ñu àndandoo taatoon ko, muy seen kàddu yoo xam ni ñoo fekkee mbir mi gën a am habilité ngir yëkkati leeral ñu lépp loo xam ne am na jëm ci mbir mi. Jàmbaar, nuyu nañ la.
Waaw, ñoo lay ziar bu baax.
Tur bi naka la?
Ismaïla.
Ismaïla, yaa ngi ndaw, ñu fekk la fii ci géej bu Wakaam. Tey ji am mbir boo xam ne am na fi benn gaal boo xam ne ay clandestin lañ doon tukki Europe. Malheureusement fii lañ mujjee teer si. Mbir mi, yow mi ko fekkee gën ñu am habilité wax ci, lan moo ci am dëgg-dëgg?
Waaw, gaalu clandestin bi, ñun dañoo doon dem pour liggéey, pour xëcc suñu mbaal bi. Léegi ba ñuy dem bay waaj a àgg, wala 5 kilomètres moo ñu des bu ñu àgg, si leen gis gaal gi. Léegi ñu xam ne gaal gi day daw pour teer si, te ñoom bu ñuy teer, am na souvent gaal yi teer ñu si bëri nga gis ñu dee si géej gi. Am na un jour boo xam ne gaal teeroon na fi, ñu bëri dañoo dee fii nii si tefes gi. Te lu tax ñu dee, am na ñoo xam dañuy tiit. Bu ñu gisee gendarmerie fii nii, balaa ñoo teer dañuy sóobu, te boo sóoboo fekk foofu noonu yow mënoo so mënoo am kii woo quoi, da ngay dikk boo mënul fay. Fekkee mën nga fay nag, mën nga sauvé wu. Ñu si bëri loolu la leen rayoon. Loolu nag moo taxoon ñu ne dañ leen jéem a xool dañ leen teeralee. Léegi bañ leen teeral nag, ne seen gaal gi daa am yeneen gaal yi ñëwoon si gaal gi jël seen machine yi. Lii tax ñun ñu gën leen si jàppale, daa am yeneen gaal yi ñëw si ñoom jël seen machine. Gaal gi amatul machine. Xam nga gaal gi moteur moo koy dawal.
Bi ngeen leen di gis amuñu moteur?
Waaw, amuñu moteur.
Fan ngeen leen di gisee?
Sori na daal ñun fi, waaw, si biir géej. Ñun daanaka dañuy Léegi nii suba gi ay côté 8 heures yooyu noonu rek.
Wala ci bëccëg suba gi?
Ok, léegi bañ leen bañ jëlee gaal amul machine nag, ñu ne nañ leen jàppale ñu te ndax ay bakken lañ, ay doomu aadama lañ, kon ñun duñ leen bàyyi ñuy sànq nag. Gaal bu ñu leen bàyyi woon nag, gaal gi day continuer di dem rek. Waaw, voilà, amuñ fu ñu jëm. Looloo tax nag ñu dimbali leen, indi leen ba nii. Avant ñooñu.
Ban taxawaay ngeen ci amee?
Ah, jàpp na leen, ñëw jàpp jël buum bi takk ko suñu gaal pour jëm leen indi teer. Waaw, ñu lonka leen, waaw, pour diri leen ñu ñëw. Léegi bu ñu leen diree ba yegg si, après si la marine bi ñëw gis la. Après bu ñu marine bi ñëwee, si lañ ko bàyyee machine commission yi fii nii, après ñoom ñëw teeral leen.
Ay ñaata nit ngeen fekk ci gaal gi?
Bëri na moom, lu war mat ay 300 quelques personnes ñu ngi si biir. Ñu ngi si biir.
Yan condition ngeen fekk? Ñu sonn lan, ñu nekk ci jàmm ak salaam wala?
Non, sonnuñu moom, wax dëgg yàlla sonnuñu. Am na xale yoo xamante, benn xale bu ndaw, wax dëgg yàlla moom bu ndaw nii mi ngi woon si gaal gi. Mais xale boobu moom sonnoon na lool, dafa sedd, sedd bi moo ko sonnoon. Mais instant boobu maa ko récupéré dugal ko sama gaal. Li tax ma def loolu noonu, dama xam ne xale la, gaal yi bu teeree, gaal yi bu ñuy tëb noonu mën nañ dal si kawam ak nu mu sonnee noonu mu am benn problème. Loolu doon bañ ma dugal ko sama gaal pour indi ko.
Alors gis ngeen leen, dimbali leen, ñoom ñoo leen woo wala yéen a dem gis leen rek jàpp ci?
Ñun ñoo leen gis jàpp si. Waaw, ndax instant yooyu ñoom xam nañ ne bu dematuñ fa, mënatuñ dem fenn, ndax machine yi dem na. Xam nga gaal amul moteur moom mënatul daw, ndax moteur bi moo koy dawal. Léegi gaal gi day dem rek, te boobaa mën nañ sànku. Loolu tax ñu xam ne ñun nag ay doomu aadama ko, ñun duñ leen bàyyi ñu sànku noonu si géej gi, ñu fexe leen jéem a teer. Loolu moo si amoon daal, loolu lañ ci xam ne.
Dañoo jël seen machine nga wax, loolu nu muy demee? Jël machine u ga jël moto.
Yeneen gaal ñooy ñëw rek taf. Xam nga bu fekkee gaal clandestin la, souvent gars yi noonu la ñuy def, dañuy ñëw fekkee gars yi tafu, jël machine bi dem naan laan boo leen teeree gars yi leen jàpp naan kaay leen jàppale leen, dugal ngeen dugal seen bagage fii nii, ñu teere leen. Après kenn benn kenn moo yéeg si gaal gi rek, koo xamante ne moo la fa wala dara la si gaal gi rek, moo yéeg si gaal gi jël machine bi yeb ko. Léegi borom gaal googu bu teeree mooloo day dem yoonam, machine bi borom gaal gi moom noonu la. Mais exactement ñun xamuñu ban gaal moo jël machine dem, mais bu ñu leen ñëwee daal fekk nañ leen gaal gi amul machine, amul dara.
Alors bi ngeen leen indee ba fii, daje fekk gendarmerie, nu mu demee?
Gendarmerie dañoo daje bi foofu lañ daje. Ñu ba ñuy ñëw ba si yoon dañoo mbëkkante ñoom ñii ñëw.
Après nag si lañ man mi si laa yéegaatee suñu gaal.
Laaj nañ leen dara wala?
Waaw, ñun laaj ñu ba ñëwee ba fii daal, nee na après ñu nañ def ay enquête affaire yooyu noonu, mais ba léegi moom kii waatuñu dara.
Mais geste bi ngeen def.
Def lu rafet la mooy si.
Non, geste bi ngeen def, c'est à saluer.
Liggéey mujjee ñu sax àggali, dañoo mujjee dagg.
Léegi gars yi dañ jël benn initiative boo xamante ne tey jii dañuy ñëw encaisser alalu xaalis gars yi ba pare si kaw dem jëli ñuy dëkk Touba wala ñuy dëkkul si dëkk. Mais lii ku dëkk si dëkk bi duñ encaisser xaalisam. Léegi buñ ko encaissé, obligé ñoom uti seen beneen capitaine. Te nit ñi bu ñuy dundee dañu war a dundee loo xamante ne dafa leew, comprendre nga? Mais gars yi dañuy def benn affaire boo xamante ne dañuy ñëw jënd gaal tey, buñ ko jëndee obligé ut capitaine. Capitaine bi dëkk si dëkk bi, feneen la ñuy uti jee capitaine, jënd seen réglé yi ñuy réglé yëpp, dem beneen dëkk tambee. Te nit ñi dañu war a yeewu, ku xëy dama uti loo am moo gën. Gaal yi instant bi dem baax, dugg si géej baax na, mais sa la ngay dugg na nga fekk nga xam ko. Di dem si loo xamante ne xamoo ko, gars yi nañ ko oytu. Waaw, te géej amul banqaas, amul foo jàpp. Ñun ñii di mool yi sax saa géej gi dañuy njuy.
Alors daanañ gis bu gaal musaana tëmbu, nit ñi dañuy dee yu bari dañ te def daan am fii nii. Tey jii mu am encadrement bu am solo, ñu mu wax mool yi dañ leen a jàppale, lonku leen, andi leen. Ban taxawaay nga gisee loolu?
Mais loolu si ñuy tëgg gaal yi rek la, parce que nit bonoo ko jël encaissé alalam, xamoo na la def ba am. Aussi tamit nga bëgg a jël bàyyi ko si géej ba pare, yow ñibbi nekk si jàmm, moom du nekk si jàmm. Te ñi ngay gis ñi nekkoon si gaal gi nii ñëpp ay doomu jàmbur lañ, te seen i yaay wala seen i papa kenn xamul si luñ ne. Affaire bi métti na, doy na waar, mais sant Yàlla daal.
Amaana gis nga leen, yan condition nga leen gisee? Sonn nañ wala?
Waaw, sonn nañ trop moom. Ñi ma fekk nii moom, wax dëgg ne Yàlla sonn nañ, parce que ñii bu la leeree yàgg nañ si géej moom, wax dëgg ne 6 jours lañ def, te 6 jours ku ko def si géej war na la fekk biir Espagne. Waaw, parce que affaire bi métti na tellement que sax dañ métti, parce que maa ngi expliqué sama benn grand, nee na moom bu mu ñëwee fekk ko si géej, ñoom dañ doon tëb si gaalam, mu xam ne bu ñu tëbee si gaalam gaal bi day dëpp, mu obligé sori leen, bàyyi leen. Après si lañ obligé au marine bi, marine bi ñëw jël si leen, wàccee leen rek, débarqué leen.
Dañu war a am na information comme quoi dañuy faral di sàcc gaalu ñi nga moteur yi nga xam ne dañuy dem. Lan mooy sàcc moteur?
Mais gars yi maanaam dañuy ñëw teg seen i li ñuy teg si kaw joor bi ba pare, oo seen i client, encaissé seen i xaalis ba pare, ñëw fekk gaal boo xamante ne nii jekk na, normal na. Guddi gi ñu ñëw wàccee oo gars yi, yeb leen si daw dem seen yoon. Noonu la ñuy jëf di sàcc gaalu jàmbur yi. Te ñi xamuñu lu ñuy def ba gars yi am nan la ñuy def ba mën a am gaal yi ñuy def nii.
Tukki ci géej solution la?
Ah.
Tukki ci géej, est-ce que solution la?
Tukki si géej du solution, mais dëkk bi moo metti. Gars yi dañ sonn nag, jeunesse bi ñëpp a sonn.
Nga jàpp dëkk dafa metti.
Dafa metti tellement que wax dëgg neex Yàlla moom dëkk bi dafa metti. Ku ko waxul nag xam naa ne yow fa nga nekk moo positionné wu, mais dëkk bi tellement que metti na si jeunesse bi.
Ay doomi aadama lañ, aadama lañ comme ñun rek. Te nit lépp loo def rek Yàlla moo lay fay. Waaw, muñ leen seetaan, mu leen seetaanee mu neen sanku. Waaw, moo tax ñu jàppale leen.
Fi nga leen gisee, ndimbal mënoon na faa am ci ñoom bu dul yéen wala?
Non, ndimbal mënu fa am de.
Yéen ak ñoom rek a fa nekkoon.
Ñun rek a fa nekkoon. Parce que gaal gi gars yi daa ñëw jël seen i moteur bàyyi leen noonu, gaal gi di yol di dem biir géej. Waaw.
Ay góor kese lañu woon?
Waaw, ay góor rek la woon. Ak ay xale yu ndaw.
Ay xale yu ndaw. Laaj ngeen leen fan lañ jëmoon wala lu ni mel?
Ñu ne ñu Espagne lañ jëm. Waaw.
Fan lañ démarré, fan jógee, xamu leen ko?
Gambie.
Ah, Gambie lañ jógee.
Waaw, Gambie lañ Waaw, am na ay Sénégalais parce que ñu ne ñu capitaine bi Sénégalais la.
Am na Sénégalais quand même.
Waaw.
Léegi gendarmerie moo leen quartier woon bi jël gaal bi, gendarmerie waxut ak yéen dara?
Mais ñun ñoo leen oo parce que am na suñu benn copain mu nekk fii, Mooma Sall ak Papa Laay, ñun ñoo leen oo quoi. Expliquer leen affaire bi. Si la ñoom si leen oo gendarme yi. Si leen ñëw ñoom yëpp. Waaw.
Alors acte bi ngeen def rafet na quand même.
Waaw, ah nit loolu moo fi nekk, àdduna moom da ngay ku nekk day jàppale morom rek. Mënoo gis sa morom doomu adama di dem sanku nga koy seetaan.
Bi ngeen faral di gis seen ay comme ça ay gaal yu dem nii ci géej gi, dañ faral yéen def ci biir géej gi, yéen ñi di géej?
Bëri na, même daaw. Bëri na ñu leen di jàppale. Waaw.
Nan nga leen gisee, sonn nañ bi ñu leen gisee wala?
Sonn neen moom, sonn neen de. Gaal gi moom gars yi sonn neen parce que nee neen def neen ay 6 jours si biir géej.
6 jours?
Waaw.
Amoon na ay lekk ci gaal gi wala?
Amoon na ay lekk, mbiskit.
Mbiskit.
Mbiskit daal laa fa gis.
Mbiskit kese?
Waaw.
Ay café yooyu noonu am fa?
Non, amul ay café, mbiskit rek laa fa gis.
Xale yu ndaw yi, yan condition nga leen fekk?
Xale yi moom sonn neen moom. Benn xale bi sax ñu ñoo ko jël dugal ko sunu biir gaal parce que mënatul nekk fële parce que taw bi moo ko sonal, dem na ba di commencé lox.
Tukki dem ci gaal pour yow solution la?
Non, du solution parce que man mi di wax ak yow demoon naa si, mais bu ma si gisee conséquences yi ba léegi si laa ko bàyyi parce que man mool laa, dem naa ba gis risques yu bëri yoo xam te nit waroo ko jël di koy def, nga toog fii daal, loo am nga doyloo ko sa borom.
Lan ngay ñaax ndaw ñi?
Ah, jeunesse bi moom dinaa war a toog fii quoi, liggéey. Bu Yàlla moom mooy maye. Bis dina ñëw Mun nga am sa visa nga dem sa yoon.
Li si am moom daanaka ñoo si bokk yem, ndax man fii laa nekkoon di liggéey. Après si laa dégg am na benn gaal clandestin buy ñëw. Xam nga, après si lañ ko ñoo ko gisandoo daal. Mais daal doy na waar daal, affaire yi moom mooy loolu. Sénégal a métti rek moo tax xam naa gars yi di ko jaayante ji. Waaw. Mais daal li ñuy lancé daal, appel bi ñuy lancé mooy nguur gi nañ gën a jàppalewaat Sénégalais yi. Maanaam gën a liggéeyaat daal, gën a góorgóorlu. Ndax lii métti na quoi. Mais heureusement que Yàlla def na si sutura, xam nga, amul blessé, amul mort. Loolu moom ñu si sant Yàlla bu baax. Amaana waa Wakaam nag def nañ si ay effort yu rëy. Ndax tey effort yi ñu si def moo waral tey amul blessé, amul mort. Parce que ñun ñoo gars yi ñoo mujjee ñëw dem jël gaal gi teeral ko normal, gars yi wàcc normal. Waaw, loolu daal ñu siy sant Yàlla bu baax.
Gis bu musaana am dañuy daw di daanu, ñii di dee, gisoon nañ fi moor yu bari bi lépp jaar ci yoon. Taxawaayu gendarmerie mel na ni jaar na yoon.
Waaw, macha Allah, gendarmerie moom ñoom ñoo leen jàpp oo gars yi ñu tëmb jàppaleen normal, ñu teeral leen normal. Fa dëgg Yàlla, gendarmerie ñu ngi leen di félicité bu baax. Waaw, mais li am solo daal mooy li waral gars yi di dem daal, loolu la ñu war a saafara. Mooy dëkk bee métti, dafa métti, dafa métti. Mais daal nguur gi lu ñu gën a mën a góorgóorlu daal ñu jël.
Bi ñu gisee gendarmerie ànd na ko dal wala am ñu doon jéem a daw di raw?
Non, kenn dalul, kenn dawul. Fa dëgg Yàlla, gars yi dañ leen teeral normal, dañ leen teeral normal, ñu wàccee leen pièce par pièce, kenn ku nekk ñu wàccee leen, xam nga, accueillir leen, dalal leen, xam nga, après bu ñu paree ñu yóbbu leen.
Ay ndaw leen wala am nay mag?
Non, am nay ndaw, am nay mag. Waaw, mais ba takku nañ daal, xam nga nombre bi ñaata la, mais nit ñu takku lañ.
Mais tukki ci géej, est-ce que solution la?
Waaw, mën nga ne solution la, du solution, ndax amaana moom gars yi bu ñu demoon mucc yegg Espagne liggéey dañ naan solution la, mais bu ñu demee échec dañ naan du solution. Waaw, affaire bi daal moo demee noonu daal, métti na trop, mais mooy loolu.